Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu bu baax. Waaw, ñu bari dañuy léegi liggéeyu kurus te duñ comprendre lan la. Di leeral ne maanaam lépp lu nit di takk wala lu muy sangoo wala lu muy naan, mënees na koo liggéeyal ci kurus, nga xam ne doo ko jox mu takk, doo ko jox mu sang, doo ko jox mu naan. Ci misaal, maanaam ki nga xam ne dafa am ay jafe-jafe ci ay cat wala liggéey wala yàqu-yàqu bu nekk ci yaramam, garab gi ñu koy jox mu sangoo mënees na ko koo liggéeyal ci kurus te du jar muy sang, du jar muy takk. Man nag ñi ëpp ci ñi may liggéeyal kurus mooy ñi nga xamante ni nekkuñu fi, nga xam ne fañ nekk dafa sori. Ñi ma xam yàgg nañ maa xam, ñi ma ci xam it yàgg nañ ma cee xam. Am na ci ñoom ñoo xamante ni lu ëpp 10 at maa ngi liggéey ak ñoom te mosuma leen a yónnee téere, mosuma leen a yónnee saafara, mosuma leen a yónnee lu ñuy naan wala lu ñuy sangoo wala lu ñuy takk. Ki nga xam ne dafa yittewoo ñu liggéeyal ko ci kurus ak fu mën a nekk, suñu amee turam ak turu yaayam, wala yow mi nga xamante ni dangaa bëgg a liggéeyal nit te mënoo koo yónnee, loolu dafay faral di am, surtout jigéen ñi nga xam ne seeni doom dañoo nekk ci àll bi, ñu bëgg leen a ñaanal te mënuñu leen a yónnee ay saafara wala mënuñu leen a yónnee ay téere. Su boobaa nit ki turam ak turu yaayam rek lañuy soxla pour mën koo liggéeyal lañ koy liggéeyal. Su fekkee cat dafa nekk ci moom, ñu liggéeyal ko ko. Su fekkee ne liggéey dafa nekk ci moom, ñu liggéeyal ko ko. Su fekkee ne it dafa bëgg yëkkati ko ci wàllu liggéeyam, ñu liggéeyal ko ko ci kurus, incha Allah. Adresse bi mooy Touba Darou Minam.